Déglu ma nettali la histoire boo xam ne mosoo ko dégg fenn, waaye histoire boo xam ne mën naa changer sa àdduna complètement, waaye histoire boo xam ne ñépp ci mën a jëriñu, moo xam ngay góor wala jigéen. Kon nag bul insister ci seetaan ko ba mu jeex, boo ko mënee partager sa moroom mu jëriñu ci. Histoire ngi ni boo xam ne bu bari ay jàngat la, waaye histoire bu daw yaram, waaye tamit histoire boo xam ne daf lay yee ci sa àdduna, nga xam fi ngay teg sa tànk bu baax a baax. Histoire bi nag mi ngi doon dox ci diggante ki nga xam ne moo di Fatima ak Ibrahim. Fatima ak Ibrahim nag ñu nekkoon ñaari nit yoo xam ne ñu bëggante lañu woon, waaye soppante lool depuis ba ñuy nekk xale ba ni ñu màggee. Bi loolu amee nag, ki nga xam ne moo di Fatima, comme moom ak Ibrahim ñoom ñoo naan ànd depuis bi ñu nekk xale, mu gis ne ci dëgg-dëgg Ibrahim mii am na comportement bu baax, waaye mën naa ànd ak moom, ndax gis na ne waxuma la jëkkër sax, waaye mat na ko lu ëpp jëkkër ngir ni mu mel. Nga xam ne Fatima gisutoon kenn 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 ku mooy Ibrahim, nga xam ne jaral na ko mu sacrifié wu lépp li ma am ngir lan? Ngir dund ak ki nga xam ne moo di Ibrahim. Waaye ndax Ibrahim moom jar na sonn yenn sonn yi? Ndax nan la mujj ak ki nga xam ne moo di Fatima? Ginnaaw bi loolu amee, ki nga xam ne moo di Ibrahim ak Fatima, avant ñuy dugg seen mariage, ñoom ñaar dund nañ benn diggante bu gàtt, waaye diggante bu am njariñ ci seen dund. Bi ñu dund ci diggante boobu nag, ñoom ñaar kenn amutoon ci moroomam bu ko naqari, maanaam ñoom ñaar ñëpp ku nekk respecté woon na sa moroom, waaye joxoon ko valeur bu rëy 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 rëy. Nga xam ne Ibrahim boobu, Fatima dafa gis ne Ibrahim xale la, waaye am na ay bëgg-bëgg, maanaam am na ay objectif. Ba pare tamit Ibrahim dafa nekkoon nit ku noppi lool, waaye tamit doonoon nit ku bari ay rêve. Fatima nag nekkoon tamit benn jigéen gu dala dala dal, waaye am ak yaatu goo xam ne tey jii lépp loo xam ne ay metti la mën na ko affronter avant neexaay di ñëw. Maanaam lépp loo xam ne lu metti la ci diggante ak moom ak Ibrahim, mi ngi koy muñ ngir lan? Xam na ne neexit mën naa ñëw. Waaye nag bi loolu amee, ñoom ñaar ñu dugg ci li nga xam ne moo di seen mariage. Bi ñu duggee ci seen mariage nag, commencé doxal, ñoom ñaar ñu nekk ci jàmm, nekk ci dëkk mu neex, waaye a nekk ci mbégte mu rëy rëy rëy. Ci premier at yi, ki nga xam ne moo di Ibrahim ak Fatima ñu ngi nekkoon ci benn kër gu ndaw, maanaam kër goo xam ne ñoom ñaar kese ñoom ñoo fay nekk, nga xam ne kenn du leen fa déranger. Waaye ki nga xam ne moo di Fatima toujours da daan teel a jukk, waaye bu jugee préparé ki nga xam ne moo di boroom këram di Ibrahim ndekki loo xam ne ndekki lu doy waar la, ngir ne bëgg na ko lool te bëggul lépp dara loo xam ne lu koy naqari la wala dara loo xam ne lu koy déranger la. Ak xam na ne moom Ibrahim bu jugee dafa war a xëy, te bu waree xëy, balaa muy xëy yoon la mu lekk ci biir këram ba suur. Fatima day profité préparé ko ndekki lu baax a baax a baax ngir bu yeewoo man cee ndekki. Waaye tamit ànd ak loolu lépp, mu muñaat ngoon gi yëpp, xaaraat ko ba mu dellu si, waaye tamit mu accueillir ko bu ñibbisee, accueillir bu rafet, ànd ak di ko ree. Ngir lan? Ngir xam ne xëyoon na, am na ab coono, faaw mu dalal ko bu baax a baax a baax. Donte sax Ibrahim dafa yéex a wàcc, ndax des fois ku ne xam na ne góor ak ay dugg-duggam, Ibrahim des fois mu wàcc jaar feneen, moo xam ci yeneen jigéen lay jaar, waaye dina jaar feneen. Même loolu bu amee sax, ki nga xam ne moo di Fatima moom day jàpp ne Ibrahim yi daal ci ay soxlaam la nekk. Waaye ci dëgg-dëgg, est-ce que Ibrahim moomu ci ay soxlaam la nekk, wala dafa nekk di nax ki nga xam ne moo di Fatima? Ci lii nag nga xamee ne dëgg dëgg daal góor ku doy waar la, waaye tamit ku képp koo xam ne jox nga ci confiance 100% mën na la yàq lu bëree bëree bëri, ndax ñëpp yemuñ. Ki ngay wóolu ëllëg moom mooy dikk war la. Bi loolu amee nag, ki nga xam ne moo di Fatima moom loolu lépp taxul mu découragé woo ko, ndax xam na ne Ibrahim mii daal bëgg na ko te am na yaakaar ne du ko mas a wor.
Moo tax toujours rek moom mi ngi def li man di rafetal, waaye di muñ jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy dund ci kër gi. Ngir lan? Ngir xam na ne am na ki nga xam ne moo di Ibrahim, jàpp na ne mën na ko soutenir ci lépp ci àddunaam. Waaye est-ce que ci dëgg-dëgg nag mbir mi noonu la demee? Ndax Ibrahim nekkutoon di tromper ki nga xam ne moo di Fatima ci yeneen jigéen yoo xam ne mi ngi nekk ak ñoom? Bi loolu amee nag, Ibrahim moom gis na lim gis mooy: ah, Fatima daal sama soxna la rek, yii mu may préparé, maanaam ndékki li ak su ma wàccee mu may gàttandu di ma dalal ak reer bi may préparé, genre yu mel noonu yëpp, ah, lii daal du dara ndax sama soxna la, normal, dama ko war a defal. Maanaam gisul ne moom lii nii baaxu Fatima la ak bëgg gi mu ko bëgg, waaye dafa jàpp ne lii c'est naturel, maanaam jëppiwu ko dara, jëppiwu ko sax loo xam ne lu baax la. Te demeewul noonu. Fatima ca dëgg-dëgg da koo bëgg, te góor gu baax sax darul doxee noonu, ndax sa soxna ni mu lay defal ak lu mu mën a doon, lu mu tuuti tuuti, war ngaa xam ne da cee jiital ak mbëggeel ba pare, waaye bul wax ne moom forcément lii di ko war. Ibrahim nag moom dafa jàpp ne forcément daal Fatima lii nii da ko war sama digg ak moom, waaye doonul loo xam ne choix la. Kon déjà moom compréhension bi mu am ci Fatima rek, compréhension bu moom moo njëkk bon balaa dara di ñëw. Kon xam nga ne kooku trompé na Fatima bu yàgg, te Fatima ki nga xam ne moo di Fatima xamul. Bi loolu amee nag, moom Ibrahim daan wax ne ah, lii daal c'est naturel parce que soxna noonu la war a toppatoo ki nga xam ne moo di boroom këram. Waaye nag ki nga xam ne maa def moo di Fatima, toujours moom confiance lay dund ak ki nga xam ne moo di Ibrahim, ndax gis na ca début ba na mu meloon, mu jàppale ki nga xam ne moo di Ibrahim moom wor gi mu koy wor moom nekkul da koy neenal, maanaam da koy bañ a faale, waaye li mu koy waree mooy wut beneen jigéen. Moom Fatima defoon na lool ci xelam, ndax lu tax loolu mooy gis na ne Ibrahim ci début ba joxoon na ko temps bu baree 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 bari. Moom mu ne woon: ah, Ibrahim mi daal xam naa ne su ma dee wor tamit du ma woree ci ñàkk maa jox temps, waaye li may waree mooy mu wutal ma ñaareel. Fekk yóote Ibrahim lim koy njëkk a waree mooy neenal gi mu koy neenal, maanaam dootu ko faale, mel ne koo xam ne doonul soxnaam ci biir kër gi. Bi loolu amee nag, moom noonu loolu la wax ne Ibrahim daal xam naa ne li may waree mooy mu takk keneen, waaye doonut mu bañ maa faale. Fekk yoote moom Ibrahim faaleetu. Ibrahim nag li mu ko njëkk a waree mooy maanaam faaleetu ko, da koo bàyyi fële, mel ne koo xam ne tey jii amul ko njariñ wala koo xam ne tey jii amul sens ci ak dundam. Fekk ba mu metti ñoom ñaar ñoo ànd, bu commencé neex mu gis keneen mu bëgg ko fee bàyyi. Bi loolu amee nag, Fatima moom yaakaar na ne Ibrahim moom ma nga fam nekkoon ba léegi, waaye fekk Ibrahim nag changé na bu yàgg a yàgg. Ndeysaan, ki nga xam ne moo di Ibrahim, Fatima daana gis ne Ibrahim bu daan wàcc kat ci man lay ëpp lu mu nekk, waaye ci man la ëpp lu mu toog. Waaye fan yii daal gis naa ne bu wàccee moom li mu gën a concentré wu moo ci téléphone am, xaw ma nag kan lay waxal. Waaye ki nga xam ne moo di Fatima bëgg na ko bëgg goo xam ne jëmewut ak ñépp gémmiñam ne ko kan ngay waxal wala jumel noonu, ndax respecté na ko vraiment te bëgg na ko te bëggul lenn lu koy naqari. Moo tax mu jàpp ne bu ko waxee loolu rek naqari lu ko naqari, bu boobaa lool mën naa indi ay jafe-jafe ci digganteem ak Ibrahim. Bi loolu amee nag, ba tey moom Ibrahim buy wax ak Fatima, wax ju gàtt la koy wax, pare ca, maanaam du wax ak moom wax ju neex, du wax ak moom wax ju neex. Fatima nag ànd ak loolu lépp moom mu koy muñ comme jigéen la te bëgg na ki nga xam ne moo di Ibrahim, waaye Ibrahim xamul loolu. Ibrahim nag di ko ñàkkal kersa fu mu mën a nekk ak nu mu mën a demee, naan kii sama soxna la, lépp lu mu def da ko war a def forcément. Gisut ne Fatima da koo bëgg ci dëgg-dëgg. Bu loolu amee nag, Fatima saa bu dikkee nag ngir bëgg koo wax, du ko ñemee wax li mu ko bëgg wax 100%, mais bu dikkee bëgg doxalee moom pour xamal ko ne ko wax dëgg Yàlla gis naa ne temps yi changé nga te joxutuma temps bi ma war a jox. Fa kii ki nga xam ne moo di Ibrahim yuuxu ko ne ko: yow xanaa xamoon li may def lépp pour yow la, xanaa xamoon li may liggéey lépp pour yow, li may sonn lépp pour yow la. Alors que ci dëgg-dëgg du dëgg, waaye da koy nax, da koy trompé, ndax mi ngi ak yeneen jigéen yoo xam ne mi ngi wax ak ñoom ci suuf. Waaye loolu lépp nag Fatima xamu ko, waaye dina ko xam de, dina leer nañ ci boppam ak ñoom ñaar fan la ñuy mujj.
Bi loolu amee nag, Fatima ne ko: "Man wutuma te wutuma alal ju bari. Man l'essentiel mooy dama laa bëgg. Li ma bëgg rek mooy sa xol na ànd ak man, maanaam nekk sa xol na présence ak man toujours. Yow dee ma yëg, dee ma sentir, ma xam ne tey jii am naa lu may représenté ci sa dund. Mais bu fekkee da ngay dikk bëgg a def nii ak man, boobaa man duma xam ci dëgg-dëgg ba xam bëgg nga ma wala bëgguma." Ne ko: "Man kat ci dëgg-dëgg alal taxuma feeñoo, waaye bëgg man xol rek laa soxla ci yow. Jox ma sa xol bi rek, ma xam ne tey jii bëgg nga ma." Nga xam ne ko ba ne ko: "Même yow boo ma joxee sa xol, ma xam ne tey jii même boo ma soree tamit, moo mel ne dangaa toog sama wet." Ndax nit ki moom boo ko bëggee dëgg-dëgg mën na laa sori, mais teewul seen xol yi day yëgante. Bi loolu amee nag, Fatima mi ngi wax loolu, waaye Ibrahim dafa mel ne déggul sax Fatima, mais mi ngi dégg leneen, lijjantiwu ko la, lijjantiwu ko. Bi loolu amee nag, ki nga xam ne moo di Fatima, comme moom ndeysaan jigéen la, te jigéen daanaka li man bëriwut. Bi loolu amee nag, mu commencé yëg ne ki nga xam ne moo di Ibrahim daal, wax dëgg Yàlla, bàyyi na ko lool. Te tamit Fatima commencé yëg li nga xam ne mooy ak wéet ci biir kër gi, te fekk soxna la ci ki nga xam ne moo di Ibrahim. Comme ñoom ñaar kese ñoom ñoo nekk ci kër gi, bu Ibrahim dikkee abandonné ko, kon Fatima nan la war a def? Bi loolu amee nag, Ibrahim nag commencé koo fen, maanaam di ko fen, di ko fen, di ko fen, ba ki nga xam ne moo di Fatima mujjee xam ne kii nii li mu def lépp ndekete ay fen la. Benn jour, ki nga xam ne moo di Ibrahim dafa guddee ñëw, maanaam dafa guddee wàcc, guddee ñëw ci kër gi. Xam nga waxoon nañ la ne la Fatima, même bu Ibrahim guddee wàcc sax, day jéem a toog, maanaam même bu ñu guddee wàcc, bu dikkee da koy neexal, di ko ree comme ça, accueillir bu rafet. Mais benn jour laal la ki nga xam ne moo di Ibrahim daal di gudde lool. Bi mu dikkee nag, ki nga xam ne moo di Fatima ne ko: "Waa Ibrahim, sama borom kër bu baax ba, yow fan nga nekkoon?" Xam nga rek comme jigéen ni mel, bëgg amul bëgg lu ko naqari. Mu ne ko: "Fatima, damaa nekkoon ak samay xarit." Waaye nag waxee ko waxin mu ñagas ñagas woo xam ne naqari na lool ci ki nga xam ne moo di Fatima. Waaye bi loolu amee nag, Fatima ne ko: "Ah, kon kay baax na, comme say xarit nga nekkoon moom, loolu mënut a ñàkk." Comme ça daal xamal ko ne ko loolu amul benn jafe-jafe. Waaye ci dëgg-dëgg, est-ce que loolu dëgg la? Bi loolu amee nag, ki nga xam ne moo di Ibrahim moom dem na di sangu, waaye nag dafay fàtte téléphone am. Téléphone am bi mu ko fàtte moom boobu, téléphone dafa tijjeeku, maanaam tëjewut. Nga xam ne tey jii téléphone bi ci ne moom bi ko Fatima jëlee, ci la gis leneen loo xam ne tey jii laka Ibrahima doon wax ndekete du dëgg. Waaye Fatima, waaye Ibrahim am na keneen ku mu waxal, beneen jigéen ku mu waxal. Bi loolu amee nag, Fatima loolu bett ko lool, mu jaaxal ko lool, mu metti ko lool. Waaye mu yëg ne tamit ci dëgg-dëgg daal ki nga xam ne mooy Ibrahim mii bugg ko, waaye da koy nax kese kese kese. Bi loolu amee nag, ki nga xam ne moo di Fatima, loolu jaaxal ko lool, waaye mu commencé di ko naqarlu, waaye di yuuxu yoo xam ne tey jii nii teyu ko, ndax xam na ne li ko dal nii metti na trop. Waaye bi loolu amee nag, mu mel ni ku dikk di ko wax ki nga xam ne moo di Ibrahim. Waaye Ibrahim moom nekk di ko yuuxu naan ko: "Xanaa damay fontoo, maa la fi indi?" Mel noonu comme ça, di ko yuuxu naan ko waroo ko woon a def yu mel noonu. Comme xam na ne Fatima gis na loolu ba pare, mu koy yuuxu daal. Bi loolu amee nag, Fatima tamit loolu gën koo metti, Fatima gën koo metti. Waaye nag Ibrahim comme xam na ne affaire yi feeñ na, deal bi feeñ na ba pare, mu mel ne kuy attaqué ki nga xam ne moo di Fatima, naan ko: "Yow mi sax da ngaa changé." Bu dee changement moom, Ibrahim moom changé na bu yàgg. Waaye Fatima, Ibrahim di ko attaqué naan ko: "Yow mi sax da ngaa changé." Ne ko lii nga def nii ak tooñ la, maanaam li mu jël téléphone am ba gis si photo, ba gis si muy waxtaane beneen jigéen, loolu noonu maanaam ak tooñ la. Bi loolu amee nag, waaye xam nga loolu leerutoon naññi naññi naññi. Waaye ki nga xam ne moo di Ibrahim dafa mel ne dafa mujjee dëggal ne dafa am beneen gel koo xam ne moom lay nekkal, waaye ba tax mu bàyyi Fatima. Fatima nag commencé nag affaire yi métti ko lool, mu xam ne tey jii Ibrahima mii ci dëgg-dëgg amul ci moom benn yërmande, waaye ci dëgg-dëgg bëgg ko ndax da koy naqaral. Li mu def nii naqaral ko kese la. Bi loolu amee nag, mu wax ko Ibrahim ne ko: "Sama yoon nekkul ci yow." Di wax yooyu, di ko attaqué, di ko wax genre wax yu ñagas yoo xam ne tey jii ki nga.
Ki nga xam ne moo di Fatima métti woon na ci moom trop. Mu xam ne Ibrahim yi nekkee amul benn yërmande. Bu ñu koy gis ndeysaan bi ñu nekk ñoom ñaar, li mu ko waroon ak li mu gis ci kër gi wuute na trop. Mu nekk njàngat bu rëy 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 ci jamono ji nga xam ne tey jii balaa ngay dugg si mbir, xool ko bu baax a baax, ndax góor ñi yëpp yemuñu. Bi loolu amee nag, ki nga xam ne moo di Fatima moom laaju ko lan moo tax nga wor ma, maanaam lan moo tax nga bàyyi ma fii dem di wëri keneen, waaye dane ko lan moo tax na nga doon doxalee ak man, maanaam lu tax nga wàññi ko, maanaam lan moo tax tey jii samay besoin doxatoo ci normal, waaye nekkatoo ci man normal. Bi loolu amee nag, ki nga xam ne moo di Ibrahim ne ko: "Ah, du dara, damaa bëgg rek nga xam ne tey jii man damaa xat." Waxu yu ñàkk kersa, ne ko damaa xat. Nan ngay xatee ba mënoo jox sa soxna li mu bëgg? Nan ngay xatee ba mënoo jox sa soxna li mu bëgg? Moo tax góor ñu bëree bëree bëri ci jamono ji, jigéen ñu bëree bëree bëri ci jamono ji nangatuñoo gaaw a dugg ci li nga xam ne moo di sëy, ndax war yu rëy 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 mooy am ci biir. Bi mu ko waxee loolu nag, ne ko man damaa xat, ki nga xam ne moo di Fatima nag, maanaam mel ne maanaam xolam dañ koy xottite, mu metti trop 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 ci moom, ndax xam na ne lii nii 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 confiance am ak bëggoonam Ibrahim kese moo ko ci dugal, te bu xam na ne lii nii dina ci jëri, mën na ci jëlee feebar bu nekk, ndax metti na lool. Bi loolu amee nag, moom nag mu yëg boppam comme xam na ne moom as gor la, mu ne man yeyoowuma comme góor yu mel nii, maanaam man yeyoowuma comme góor gu mel ne ki nga xam ne moo di Ibrahim. Bi loolu amee nag, ki nga xam ne moo di Fatima tamit moom jéem a bàyyi ki nga xam ne moo di Ibrahim, jéem koo fàtte, waaye dund ay jours yu méttee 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 métti ci moom, ndax jàpp ne moom ki kay mas a def lii mooy Ibrahim, waaye keneen lay doon. Bi loolu amee nag, mu dund ay jours yu méttee métti ci ak dundam, waaye mi ngi bu dajee ak nit ñi, mu jéem waxtaan ak ñoom, di jéem a muuñ, di reetaan seen kanam, fekk bu jooy bu wéetee moom ci biir néegam day jooya jooya jooy ba sonn, waaye muy jéem rek li nga xam ne moom moo ko naqari, mu koy jéem a nëbbu ba nit ñi duñ ko xamal dara. Fekk nag jamono boobu ki nga xam ne moo di Ibrahim nekkul ci moom, waaye tamit mu ngi dund ci bànneexam, ndax am na beneen gel boo xam ne moom la teg ci wet gi di dund ak moom nam ko neexee. Ki nga xam ne moo di Fatima nag toog ci biir kër gi di souffrir, te loolu moom moo yaatu ci suñu jamono ji, donte tamit neexut a wax. Bi loolu amee nag, ki nga xam ne moo di Fatima waxaat ko, mel ne kuy ñëwaat ci moom, ne ko: "Ngir Yàlla, ngan la ngan la del wax ak man, jëmaatal ci man." Ibrahima ne ko: "Fatima, man awuma sa temps, bul ma sonal." Bi loolu amee nag, Fatima gën a mer ndeysaan, xol bi di dagg, munu ci dara. Bi loolu amee nag, Fatima ne ko: "Ah, kon loolu nga may wax tey, baax na." Waaye bi loolu amee nag ba pare, Fatima moom dem jàkkaarloo, dugg ci biir néegam, jàkkaarloo seetu, mel ne kuy jàngat boppam, di waxtaan ak boppam, taxaw ci seetu bi lu yàgg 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 yàgg, mel ne kuy wax ak boppam naan: "Man doonuma koo xam ne maanaam maay doon choix, maanaam deuxième choix par exemple, doonuma koo xam ne tey jii dañ may bàyyi fii ba mu neex leen, ba nga xam ne dem nañ ba échec, ñu door a ñëwaat ci man. Waaye man comme gis naa ni nga doxalee ak man, dama ciy pare balaa ngay tourné waat di ñëw ci man." Daan ne: "Man doonuma jigéenu, maanaam jigéenu choix, deuxième choix, maanaam du ma doon koo xam ne maay deuxième choix daal, du ma doon premier choix, premier choix laay doon wala ma bàyyi." Loolu amee nag, ana moom lan la def digganteem ak ki nga xam ne moo di Ibrahim? Maanaam Fatima ban décision la jël ci ki nga xam ne moo di Ibrahim? Fatima dafa dikk ne Ibrahim, ne ko: "Léegi may ma sama baat, fase ma, man ma dem xooli ku baax mu mën a àndal, ndax kat ku baax la, jàppoon naa ne ku baax nga taxoon ma ànd ak yow, mais la ma doon seet ci dëgg-dëgg daal gisuma ko. Léegi fase ma." Te bu am na noo xam ne bu doon ñooma dañ xëy xëy rek génn kër gi, mais Fatima moom lépp dana fet. Ne ko: "Man du ma yuuxu, du ma fayantoo, waaye kenn du ma gàcceel. Léegi daal fase ma rek, ma daal di dem." Loolu amee nag, mu daal koy fase, mu daal di dem. Waaye ki nañ xool ba xam Ibrahim ba mu fasee Fatima fan la mujj, ba xam tëddul ba guddi di ko jooy.
Wala mu ngi wax naan su ma yëgoon du ma bàyyi Fatima mi, du ma ko sàggane. Li olof naan li la jege dëgg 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 doo xam valeur am, wala li nga am doo xam valeur am, balaa nga koy xam nag ay ñàkk ko. Nañ xool ba xam ki nga xam ne moo di Ibrahim, bi Fatima demee nan la def. Fatima nag bi mu dem moom valeur am pertu ci dara, parce que amul lenn lu ñaaw luñ ko xamal, mais moom lañ def lu ñaaw, mais moom tey ji deful kenn lu ñaaw. Kon bu waa da ngay sa valeur da ngay ànd ak moom, dara manqué wu la. Ibrahima ne ko li nga def nii di nga ko réccu, maanaam génn gi nga génn kër gi di nga ko réccu. Moom mooy réccu sax, wala Ibrahima yow yaay réccu? Est-ce que Fatima mi dina réccu? Waaye nan dem xool ba xam kan mooy réccu ci ñoom ñaar. Fatima ne ko ah man de li may yaakaar rek mooy réccu dëgg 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 ci man mooy ma des ci ak góor goo xam ne respecté wu ma, xamut sama valeur, loolu mooy réccu. Mais li ma def nii du ma ci réccu de, yaakaar naa yow yaa ci réccu, waaye man du ma ci réccu. Ne ko man lii li may réccu mooy des ak góor goo xam ne bëgguma, respecté wu ma, waaye xamut sama valeur. Fatima nag bi loolu amee mu jugee ca kër ga daal di dem yoonam. Waaye ana Fatima après fan la mu jaat? Ginnaaw bi nga xamee ne Fatima ki nga xam ne moo di Ibrahim fase na ko ba mu may ko baatam ba mu dem këram, Fatima nan la melaat après? Fatima nag commencé defar waat, maanaam ànd ak yor caractère am, di sañse, di defaru. Léegi nag Yàlla xam mu commencé xam ne moom ca dëgg-dëgg moom instant bi la mu bëggoon mi ngi koy commencé am, mi ngi commencé amaat boppam, mi ngi commencé yëgaat ne mi ngi dund en l'aise. Bi loolu amee nag, est-ce que Fatima amaat na jëkkër wala? Fatima nag commencé maanaam muy ree boppam, maanaam muy taxawaat ci seetu di reetaan, xam ne tey jii fa mu nekkoon ba léegi maanaam delluwaat na fa. Waaye nag bi loolu amee mu jékki-jékki rek wax ne ah ñàkk góor daal, góor ñi daal jeexaguñ, Yàlla mën naa dugal tey jii ma am beneen góor boo xam ne góor gu baax la, waaye góor gu ma mën a yor la, ndax ñaan naa Yàlla amaat soxna, amaat jëkkër ba am ay doom. Waaye nag bi loolu amee nag Fatima nag ci biir dundam beneen góor gu baax a baax a baax a baax dugg ci biir dundu Fatima, maanaam dikkaat doon boroom këram, waaye doon góor gu baax a baax a baax ku tudd Yuusuf. Yuusuf nag nekkul koo xam ne comme ça da doon dikk di wane dara te kiiwu ko, maanaam wane loo xam ne nekkul ci moom comme ni Ibrahim doon def. Waaye Yuusuf li wane moo nekk ci moom, maanaam li mu wane lépp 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 dëgg la ci moom, maanaam ay waxam du dañ, lépp loo xam ne tamit moom la wax ki nga xam ne moo di Fatima moom lay def, respecté na ko, bëgg na ko, xam ne valeur am. Fatima nag sant ci Yàlla lool, ndax jàppoon na ne moom du ma sa am ku mel noonu, waaye dafa mel ne mësul découragé wu. Bi loolu amee nag ñoom ñaar ñu daal di waxtaan ba déggoo, waaye ñu daal di marié ginnaaw ba ñu déggoo ci ay kàddu, waaye tamit ñu dund seen mariage bu neex a neex a neex. Waaye bi loolu amee nag, bi nga xam ne ñu ngi dund seen mariage noonu, ki nga xam ne moo di Ibrahim ma nga xam ne moo nekkoon jëkkëram, dafa mel ne daf leen a romb, dafa daje ak Fatima ci benn diggante, benn espace rek lañ dajee. Waaye nag mu gis ne Fatima ma mu yoroon ca dëgg-dëgg, Fatima xam na ne kii la de, waaye changement am na ci yu baree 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 bari. Ndeysaan commencé di rëccu naan Fatima ma ma yoroon, Fatima mi ma gis dafa gën a am caractère, dafa gën a baax, dafa gën a rafet, dafa gën a jekk. Commencé réccu, maanaam affaire yi metti loolu ci moom, mu commencé di réccu naan oh su ma yëgoon fekk weesu na, fekk Fatima ki ko takkaat ku baax la, ku ko yor la, sagal ko, yiir ko, aar ko, defar ko lépp ba nga xam ne képp koo xam ne gis nga xam ne manqué dara. Léegi nag mu commencé di réccu, mu ne mu commencé wax ak boppam nag, mu commencé wax ak boppam naan damaa man damaa bew, man damaa nekkoon ku bew. Maanaam góor gi mooy xas boppam naan man damaa xamul lu ma bëgg, damaa nekkoon ku bew, daal di réew, te fekk Fatima mii lépp mi ngi ak moom. Commencé kii nag Fatima nag daal koy muuñ ndeysaan, daan ne ko loolu noonu ab leçon la woon rek, jànge naa ci. Fatima loolu rek la ko wax, pare ca ak moom. Góor ga nag nekk fa di rey boppam, di réccu, fekk réccu wees na. Bi loolu amee nag, ñi nga xam ne moo di Fatima nag ne lii nii nekkul wor, maanaam Waaye am xam sa valeur la, mooy xam sa valeur la. Te am na nit ki am na yoo xam ne bu ko xasee ñàkk rek dootul am valeur. Maanaam nit ki sa valeur nga am, boo xasee ñàkk sa valeur rek, tey jii dootoo continuer ci dara ci dund gi. Waaye nag ki nga xam ne fokk moo di Fatima nag, moom li ko bégloo mooy moom xam na ne tey jii ginnaaw ba mu génnee ci nga xam ne moo di sëyam ak Ibrahim, nit ku ne dafa perte, waaye dafa tànn keneen ki nga xam ne moom moo gën ci ñoom ci moom. Kon histoire mu nekk histoire boo xam ne daf lay jàng lu bëree bëree bëri ci sa àdduna, di la xamal ne nit ki ak lu mu mën a doon, bala nga ci dugg na nga ko xool bu baax a baax a baax. Ndax ki nga xam ne moo di Fatima kat, Ibrahim da ko waroon ci ay comportement yoo xam ne moom la ko doon woon, alors que comportement yooyu nekkul ci moom. Bi mu dikkee ba ci kër gi nag, mu koy naqaral, lu nekk mu def ko ko, jàpp ne Fatima dootul mën a génn kër gi. Waaye xoolal bi Fatima génnee kër gi ba sëy jiwaat, Ibrahim fan la mujj. Kon nit ki li nga xam ne moom nga am, fonk ko bu baax a baax a baax, fexe bu mu raw.